Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañuy di wutali diwaan bu mairie bu Ziguinchor. Ki fa nar a wuutu nag kii di Ousmane Sonko nag, du yàgg dara rek dinañu ko xam, moom mi nga xamante ne rek jamono ji mu nekk premier ministre bu Sénégal. Ki ko fay wuutu nag ko ca bopp mairie bu Ziguinchor nekk na mbir moo xamante ne rek daal xamaguñu ko, waaye ne nañ du yàgg dara rek dinañu xam kan moo fay wuutu nag ancien maire bu Ziguinchor di Ousmane Sonko, mi nga xamante ne rek tabu nañ ko premier ministre ginnaaw bu mu démissionné nag ca boobule poste nga xamante ne rek doon na ko occupé ci élection municipale ak départementale yi nga xamante ne rek génn nañu ko ci atum 2022. Bu ñu respecté nag kaddu yi nga xamante ne rek son excellence président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy fësal, ki ko fa nar a wuutu nag ne nañ dinañu ko xam ni ki 19 ci weeru juin. Xibaar bu nu mel nag ñu ngi ko daal di rek am, mu nekk ñetti candidat yoo xamante ne rek kenn ku ci nekk jamono ji yaa ngay xëccoo fauteuil municipal ba. Mu ngi premier ba ka ca topp mu nekk premier adjoint bu maire di Aïda Bodian, troisième adjoint Djibril Sonko ak sixième adjoint Bassirou Koli. Ñoom ñett ñëpp rek ñu ngay xëccoo boobu les maires. Ñoom ñi nga xamante ne rek ñoom la ñuy joxoon lépp luy jeunesse ak affaire estudiantine, rawatina nag lépp loo xamante ne rek dafa yitteel ndaw ñi. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne daal dinañu koy am rek te Le Quotidien daal di koy fësal, lu toll ci 80 conseillers bu commune ba rek ña ngi leen di xaar ci liggéey bu am solo solo ngir nag départager yëf yi. Lu ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.